Tey ci part 2 ci histoire bi nga xamee ni moo doxoon ci diggante buur bi ak ndaw sum fekkoon mu toog ci àll bi di jooy moom dong. Gannaaw bi nga xamee ni léegi ndaw si dal na, gannaaw bi nga xamee ni arrêté na ay jooyam ba fomp ay rongooñam, buur bi daa dina toog ci wetam, daa di wax ak moom wax ju teey, wax ju dal. Léegi nag dama bëgg nga nettali ma ba ma xam yow yaay kan ak fan nga jóge, naka nga def ba agsi fii yow kese. Ndaw si daa di noyyiwaat noyyi bu xóot, xool suuf si, fixé ko, commencé. Sama histoire dafa gudd te dafa fees dell ki coona. Ma nekk xale bu ndaw, xàmmeew ma kanamu pàppa wala sax baatu yaay. Lépp li nga xamee ni xàmmee naa ko mën koo fàttaliku mooy ab garab gu rëy am keram gu yaatu, ma taxaw ci ronu garab gi di jooy. Waaye joo xam ni ku pauvre la, ku ñàkk la, yéegoon ci mbaamam di dem moo ma fa romb, gis ma, xool ma, ñeewante ma, yërëm ma, jël ma yóbbu këram. Ànd ak ni ku pauvre la, ku ñàkk la, ànd ak ni ku njaboot la loolu, waaye nag ku baax la, ku yaatu xol la, jabaram mën nga ni sax nit gënu ko. Ñoo ma doon toppatoo, di ma jox may lekk, di ma jox may naan, may màgg seen biir. Waaye nag ànd ak ni maa ngi màgg, am ragal goo xam ni ba léegi dafa desoon sama xol. Ñoom sax ñoo ma tuddee Cheyma, te dañ daan jëflanteek man jëflante bu rafet comme kenn ku bokk ci famille bi. Boroom kër gi saa bu daan jëndal dara ay doomam, dina ma jëndal lu nu mel. Sama kontante ak seen kontante doon benn. Waaye nag ànd ak loolu yépp, ma doonoon koo xam ni dama xaw a wuuteeg ñoom tuuti. Dama doonoon koo xam ni Yàlla def ma dénk taar, ma doon ko rafet. Loolu dama koy gën a xamee ci ni ma nit ñi di xoolee. Ànd ak yére yu yàgg yi ma daan sol ak dàll yu màgget yi ma daan sol, teewul saa su nekk dañ ma daan xool xooliinu ku ràññeeku. Ma màgg, xool yooyu màggaale ak man. Ba benn bés, benn jigéen bu bokk ci askan wu ñu xam ñëw di ma labat pour takkal ma doomam. Tàmbalikaay bi dama bañoon, ndax fi ma nekk malgré dañoo pauvre, waaye nag teewul nekkoon naa fa nekkin wu neex, nekk woo xam ni dal na sama xel te sedd na sama xol. Mais nag bàyyiwuñu, dañ ma dig dëkkuwaay, dig ma sol, dig ma sécurité, dig ma xel bu dal. Ma doonoon xale ba tax ma gëm leen, nangu dugg ci sëy boobu. Ba ma demee sëyi seen biir, fekk naa leen ñu ngi dëkkee ci kër gu mag, ay néeg yu baree bari yu yaatu loolu, waaye nag ay xol yoo xam ni dañoo xat torop ba maar deyim si. Tàmbalikaay bi niñ daan defanteeg man mooy tekk tekkaaral noppi, mel ni nekkuma fi, duñ ma faale, duñ wax ak man. Jékki tuuti ñu commencé ndigal yi, defal bàyyil. Jékki-jékki commencé di ma liggéeyloo, di ma teg façon liggéey bu nekk ma koy def, te buñ yemoon ci loolu sax mu baax, waaye dañ see dolli di ma doyadal, di ma xas ak di ma saaga. Dama daan liggéey suba ba guddi, waaye tamit damay dégg ay kàddu yoo xam ni dafay bëgg a xotti sama xol. Dañ naan ma yow amoo aw askan, kenn xamul yaay kan, kenn xamul sax fan nga jóge. Tàmbalikaay bi sama jëkkër daf ma daan défendre, waaye nag ñu sonal ko, teg ko pression, xirtal ko sama kaw ba mujj mu soppeeku. Ni mujj ak man mooy yenn saay def may faral di dóor. Du saa bu nekk la koy def, Waaye bu demee ba koy def, daf koy def defin wu soxor, defin woo xam ni dara yërmande du ci feeñ. Àgg na sax ci yenn saa yenn sëram dañ naan ko dóor ko ci kanamam ndax mu ñàkk taaram bii nga xamee ni moom lay puukare woo sunu kaw. Ni ma daan defanteeg ñoom mooy damay noppi, duma tontu, duma leen sax faale. Ba benn bés ma nekk sama néeg di peñe sama karaw, jékki-jékki kenn ci ay sëram dugg si ci néeg bi, xool ma xoolu settantal, fixé ma lu yàgg, génn ñëwaat indaale xeeram sànni. Heureusement que xeer bi daluma, waaye nag seetu bi la dal, mu daal di toj. Tojug seetu bi dafa mel ni dafa tojaale lu bari ci man, am lu baree bari lu mu yàqaale sama xol. Ma daal di décider génn kër gi, yóbbaalew ma dara, du yére, du lekk. Ma dellu siwaat ci place bi, même ronu garab bi, ci même désert bi nga xamee ni fi lañ ma fekkoon, jëlee ma fi ba yóbbu ma fi ma ñooñu xamee. Maa ngi nii, fi laa toog démb, fi laa toog tey mi deuxième jour, lekkuma, naanuma. Li ma fi nekkee woon weesuwul lu dul jooy ak tàllal Yàlla sama loxo di ko ñaan. Cheyma ni maa ngi doon ñaan Yàlla mu dimbali ma liy jeex, Yàlla sauvé ma, musal ma ba ma génne ci situation yi, dugg ci yeneen situation yoo xam ni moo gën a mën a dal xel. Ba mu waxee ba daaneel, buur bi daldi xool doom ji ak bët yoo xam ni daanaka day bendi, dafay bëgg a tàkk ndax mer. Buur bi ne ko: fii doo fi des, te gannaaw tey doonatul yow dong. Léegi nu ñuy def? Dangay jug nga dellu sa kër jëkkër. Cheyma daldi tiit, na ko: sang bi, dama la ko ñaan rekk, leneen ba mu des loolu. Buur bi na ko: may ma ma daaneel. Dangay dellu, waaye nag na nga xam ni, na nga bàyyi xel bu baax ni dootul yow dong. Gannaaw tey fi may jaar ak ñoom dinañ xam ni toq rangooñ bu nekk dafa am njëgam, te ku lay sonnal war nga koo fay lu dul di ko sonal ak di ko ñàkke kersa ak di ko toroxal. Te dinaa leen xamloo ni Yàlla fàttewul benn yoon. Cheyma daal di jug taxaw, fompaat kanamam. Pour la première fois mu am yëg-yëg boo xam ni musu koo yëg avant, yëg kàttan, yëg doole, yëg ni fu mu ne nii mi ngi pëse dara. Cheyma mi ngi war a delluwaat ci place bi nga xamee ni fa lañ ko doon toroxalee di ko doye dal, waaye nag mi ngi war a dellu ànd ak buur bi. Laaj bi samp taxaw kay mooy ba xam dellu bi def ci amee lu mu bëgg mucc ci ñoom wala déedéet, day doon ay fitna yi commencé war a jëm foo xam ni Yàlla rekk a xam.